قلبي وقلبي بالمجد المصطفى إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقلبي بالمجد المصطفى.
Waaw, jërëjëf sëñ Modou, jërëjëf sëñ Fallou Bousso ci kàddu yu rafet yi fi jaar yëpp, sëñ Modou Lam Diouf, sëñ Mame Mbaye Guèye, sant bu baax baax ci kàddu yu rafet yi seetla gi. Bala ñuy ñëw ci loolu, ñuy njëkk a sof tuuti rek ci jëmmi ixlaas boobu nga doon wax.
Waaw.
Xam nga Sëriñ Tuubaa ab liggéeyam lépp daf ko tënk ci ñetti yëf.
Waaw.
Al ilmu naafi, wala amalu saalix, wala adabul mardi.
Loolu mooy lan?
Xam-xam bu am njariñ, jëf ju baax, teggin yu ñu gërëm. Waaye xam-xam ba it balay am njariñ day fekk ak sellalal ko, muy xam-xam ba da ko sàkku ngir jëm Yàlla dong. Jëf ji nga jëf ngir jëm Yàlla dong. Bu dee jëmmi nag teggin ne nag mooy jëmmi ixlaas yi boobu, ndax mooy teggin sa digg sa borom, teggin sa digg sa bopp, teggin sa digg say moroom. Ixlaas boobu nag dafa séddli ko ñetti xaaj. Te ixlaas dafa bokk sax maanaam xam nga murit Sëñ Tuubaa li muy santaane, muy màggal ak muy xasida ak lépp, ca buntu sant Yàlla la tàbbi.
waaw,
Dafa bokk ci sàtti matu sant Yàlla ak sellu sant Yàlla, mooy ak sellal lal ko.
D'accord.
Moom mu teg ci sellal ixlaas. Wa udda min jumlatiha ixlaasu ama lima lihul ashxaasu. Mu ne nag sellal googu dafa séddli ko ñetti xaaj. Am na sellal gu kawe lool, nga xam moo ci gën a kawe. Am na sellal gu digg doomu, am na sellal gu suufe. Lahu ladal xawmi thalathatu darajaat, uliya wa wusta summa dunya bi sabat. Sellal gi gën a kawe, nga xam ne moo gën a kawe ci mboolem sellal yi, mooy jëf ji ngay jëf. Bu dee jaamu Yàlla, mooy jaamu gi ngay jaamu Yàlla, na nga koy jaamu ngir ne rage yaayoo na ko. Sun bon ni mu màggeeg na mu rëy nam toll, donte diglewu ko woon, donte diglewut diglewut ak jaamu, du tee nga yëg ne Yàlla ko yeyoo ak jaamu la,
waaw, waaw, ci lu wér.
Nga jaamu ko rek, nga xam ne bu ko diglewutoon it, nga xam ne sunu bon dalaa bind wàcce la ci kaw suuf, waxu la dara it, du tee da nga ko jaamu ngir wane ne ko yeyoo jaamu la. Loolu mooy sellal gi gën a kawe. Bu dee ñaareel bi muy sellal gi digg doomu, mooy kiy jëf ngir na dañ ko ko digal, waaye nag bu ko Yàlla digle wutoon du ko def. Kon da ko def ngir ku njëkk na moom bu ko Yàlla digle wutoon it da ko def. Kii nag moom Yàlla da ko def ngir ne Yàlla da koo digle. Loolu mooy sell gi digg doomu. Bu dee gi mujj gi nga xam ne moo gën a suufee, nga xam ne moom kii def ngir ne Yàlla da koo digle, moom su ci Yàlla digle wutoon dara, tëkkuwu ca dara ca bàyyi, du tee da nga ko def jëf ngir ne Yàlla digle na ko. Kan donte boo ko defee amul tuyaa bu ñu lay fay, waaye gannaaw Yàlla dig na ko dinaa ko def. Lam lay tere it gannaaw sunu Boroom daal buur la te moo ko tere danaa ko bay, donte xuppewu ca dara. Ku ñetteel ki nag mooy bi ci gën a suufe, te wut baax na, waaye moo ci gën a suufe nag.
D'accord.
Mooy kii jaamu ngir bëgg njariñ. Maanaam sunu Boroom ne ku ma jaamu tàbbi àjjana nga di ko jaamu ngir tàbbi àjjana, ku ma may tàbbi sawara nga di ko bañ a may ngir mucc sawara. Boobu mooy bi ci gën a suufe. La si dubaa naan uliyaahu an ta'budahu ijlaala, wustaahu an ta'budahu imtisaala, duniyaahu an ta'budahu xubba sawaab, ka jannati naimi aw dafal iqaab. Mel ni kon moo tax nag mu teg léppam ci ñetti ci ndigal, muy jiital yéene ak jëf, ak wax ak jëf ak sax ca. Ñetti yomb na, waaye bu mujj bi mooy sax ca mooy la jafe. Mooy sax ci lu baax lu jafe la. Waaye nag loolu la Sëriñ Tuubaa tàggate murid yi ba ñoom, maanaam mooy ak way, mooy way deng ci mbir.
D'accord.
Nga Sëriñ Lamin Jóob, Sëriñ Lamin mii mbubbam mii fi ne kenn mënu ko ko soppiloo. Colkaam gii mooy tenue de travail am, mooy waajtaayam, lu ma de kenn mënu ko ko soppiloo.
Dëgg la.
Loolu mooy ak way, nga xam ne la nga xas gëm ne ca moom kenn du la ca soppi.
In wi waxul wafaan walazim taslami mukarraman rumil ola bi kalimi. Loolu bëgg nañ ci guddal, waaye yaata, waaye day jël temps bu gudd. Xasida yi nag mooy gob bi Sëñ Tuubaa doon bàyyee ci toolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Man nga ne mooy xidmaam, li ñu tuddee xidma ci Sëñ Tuubaa, moom la doon, moom doon liggéeyee, di ko liggéey leen sallam. Nga xam ne li ko may turu Abdullahi wa xadimu rasulihi, fam àgg ci ibaada mel ni kenn fekku ko ci. Fam àgg ci ibaada muy jaam Yàlla, kenn àggu fa, moo ko may turu Abdullahi. Waaye fi mu àgg ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam itam, kenn àggu moo tax mu am turu xadimu rasul. Sénégal ñi fi liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam bari na ak ñi ko yëtte ci liggéey ci àdduna, waaye boobu noonu lettre bi ci xadimu rasul moom Tuubaa lañ koy teppee, donte ñi koy liggéeyal bari nañu. Naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu xel yu dabiru ayun turis li xekama. Nga xam dem na ba lépp lu muy lu ba bu ne gëmm bëtam mel ni koy nelaw it, maa ngi jaam Yàlla, xol baa ngi ci Alxuraan di ci lañ lañi. Nga xam la ma wax ni saas ne wa aynuhu kaanat wa qalbuhu lam yanami, loolu da ko wàll, da ko ci àdduna. Waaye bu dee nag liggéey li ñu def saas nga xam ne mooy xasida yi nga xam ne ci la ko doon jëmale, mu def ci loo xam ne kenn fekku ko ca. Farraxtuhu bi xidamin la thaniya laha min al xidami laysat faniya. Dama ko bégloo mu yoon sax ci tagg yu sell, liggéey bu rëy mu ko defal, boo xam ne liggéey ba amutum ñaare, mooy kenn tollantewu ko, te njariñam du jeex ba mukk. Nga xam dana ba lim bind ci xasida lam ca def, nee na képp ko dem ba jot ne defal nga yoon saas lu mel ni mu ko defal, te lépp ci xasida la ko def, sa njort nax na la, sànn naa sa njort ci àll bi la xamal la ma ko defal ko doon man lottu nga ca. Man zanna annahu yakunu abada yurdihi billasi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniyal xadim bi ma wana an mislihi kullu xadim. Nii mu doon liggéey sax ci xasida muy di bind jëm ci moom di ko tagg, ndax ku ne xam na ne bi nekkee ci géej gi da ko dafa demoon ba séddale ab liggéeyam ñaari xaaj, séddale ko ci at mi, li dare muharram ba ci jumaada thaniya, juróom benn li ñu ci bind lépp tagg lay doon. Li dalee rajab ba ci dul xijja nga xam ne mooy juróom benn weer yu mujj yi, li ñu ci bind lépp bind lay doon. Julli salaatu sitta bi mathi sitta. Loolu moom jëmmi liggéey nu sant ci di bind jëm ci njëkkiwu ko, am na ñu ko jiitu ñu ko daan def te liggéey ci liggéey bu rëy. Xel man cee dem ci ko mel ni Muhammadul Busayri, ku mel ne Xasan Ibnu Thabit, ku mel ni Kaab bun Zuhayr ak ñeneen ak ñeneen. Ñoom sax mi ngi leen tudd di leen tagg ci seen liggéey, mi ngi leen tagg, mi ngi leen di tudd Kaabun wa Xasaanu wal Busayri xad bara'u wa kulluhum shi'ruhu nurun wa asraru. Kan ba mi door a jukk dafa leen xool xemem leen di ñaan Yàlla mel ni ñoom. Dem ba yàgg mu ne mel naa ni ñoom. Dem ba yàgg mu ne romb naa leen. Wa fi madhihi jaawastu Kaaban wa Xasaana. Kon doxin wu gaaw la doon dox ci liggéey gi muy liggéey sax ci di ko tagg ak di julli ci moom. Taggo googu nag muy liggéey mu doon ko defee ci ni ko yoon saasam bëggee. Kon moom dafa moom defee ni mu ko bëggee, waaye da ko def ni ko yoon saasam bëggee. Axdimuhu kamastafa man dannani ghayra xadim Mustafa inni axdimuhu bi Mustafa. Am feneen fu ne kamastafa nam ko bëggee moom. Kon dañ ci jànge ñu ne kon li ñuy def li ko liggéey Sëñ Tuubaa duñ ko defee ni ñu ko bëggee, waaye nañ ko def ni ko Sëñ Tuubaa bëggee. Tool lépp nag mooy tege ca kaw sell gañ doon junj léegi rek, mooy mu sell. Loolu nag wax na ci lu bare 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 bari ci liggéey boobu nga xam ne nee na mooy mbégteem xolam, mooy xaside yi, mooy mbégteem xolam, mooy teeyug bakkanam, Mooy dalum xel mi itam. Moo koy dàqal itam lépp lépp lu dul noonu, lépp lu mu sib. Farraxatil xalba dafa xidmatu xayril aalamiina ahmada alay taslima karimin xumida. Farraxatil xalba wa nafsi tayyabat wa bi makaarihi li xayri dahabat. Daal di wax ne ñaan naa sama borom itam sama diiru jamono lépp doon bind xasida, mooy liggéeyal ko àdduna ak alaxira. Daawtu rabbi kaw ni daawtu rabbi ka daawtu rabbiya kaw daawtu rabbi kaw ni kaw ni dëhra xaadimahu, daawtu rabbi kaw ni dëhra xaadimahu dunya wa uxra li hubbi xat baral kabada. Wax ne itam liggéeyal ko ci xasida yi mooy sama diine, mooy sama diine. Liggéeyal yoon saasam ci bind mooy sama diine. Diine xidmatu nabi nabil maqbuli bi ma bi ma li yaxtaara ca la ma tànnal na ma ko tànnalee. Nga xam ne kon moo doonoon kon li ma juñ jeer bi ne mooy gopp bi mu doon baye ci toolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne def na ci liggéey boo xam ne kenn fekku ca. Sëñ Mawlaay Bousso am na xasidaam goo xam ne dafay tudd ku ñuy wax Yuusuf Nabhani yi, da ko caa junj. Nee na Sëñ Tuubaa da daa wax ne Yuusuf Nabhani yi de góor la, ndax bi ma nekkee ci géej gi liggéey sama borom, saa bu ma geesoo gis ko ci sama gannaaw. Daan na am te kon ku may jot dama ne moom lay doon. Xam nga am te kon ci wax wolof mooy su ma noon am, waaye waxtu ci gannaaw la nekk, ndax saa bu ma geesoo gis ko ci sama gannaaw la wax. Baru dafa mat a seetlu. Su Nabhani yi borom xam nañu ko, moo bind téere bu siiw boobu nan karaamu lawliyaay, jaami karamaat lawliyaay, moo ko bind. Nekkoon borom xam-xam mag doon liggéeyal yoon saa si nii ko Sëñ Tuubaa doon liggéeyale, mooy di ko bind, di tagg ci moom ak di julli ci moom. Dem na ba liggéey ba rëy lool ba mu gis ca boppam ba jàpp ne jiitu na ñëpp ci liggéeyal yoon saa lii nag Sëñ Tuubaa ko nettali, sëñ Mawlaay di ko nettali, ndax xasida gi ma lay wax sëñ Mawlaay def ci nettali karaama yi Sëñ Tuubaa def ci géej gi, te ne bépp karaama bu mu ci indi lam ñu Sëñ Tuubaa noppam. Sëñ Siidi bu su doomam newoon na ma muy bind xasida googu léeg-léeg ma tudd ko benn xissa, benn karaama, mu ne ko wér na, waaye ba ko sëñ bi nettali fekkuma fa. Nga ñàkk gaa fekke ma du ko ca boole moom, waaye yi nga xam ne lam yi Sëñ Tuubaa noppam rek. Su ne baxee ne bi ñu demee ba gis boppam ci loolu, bis mu gént wala daal yun saa sam feeñu ko, moo xam na mu ko feeñoo. Ci la ko laaj ne ko ndax am na ci kaw suuf ku la liggéeyal lu toll ni li ma la liggéeyal. Mu ne ko ah, jàmbaar nga de, jàmbaar nga lool, waaye am na kook day àggoo ko sax ci wax. Ba ko ne kooku kan la? Mu ne ko Ahmadou Bamba la tudd, dëkk Touba. Ne keroog la mas a dégg turu Ahmadou Bamba, keroog la mas a dégg dëkk bu tudd Touba ci kaw suuf. Ca mooma at mu dem Makka aji, waaye ci biir aj gi nag kum dajal ci xujjaaj dana laaj ndax xam nga ko tudd Ahmadou Bamba wala nga xam fu tudd Touba. Di ko def ba dajal ay Ivoirien. Xam nga am na ca Côte d'Ivoire dëkk bu tudd Touba.
Waaw.
Te ñee fa dëkk Bamba lañ sant, kilifa ya.
Dëgg la.
Wala leen laaj ñu ne ko aha kay xam nañ ko baax a baax, réew mañ jóge fa la ne. La des ca aj ga mu def leen i àndandoo. Ba aj ga jeex mu ànd ak ñoom dem Côte d'Ivoire. Ba mu àggee ca Touba googee, kilifa yam fekk ba waxtaan ñoom dañ ko ne Ahmadou Bamba mi nga wax de Touba ga ca Sénégal la dëkk. Waaye jamono yi ñuy wax yoonam dañ ko exilé, mooy tubaab yi dañ ko jàpp ndiwu fi. Mu batale nag ay hadaaya yu bari, ay téere bokk na ci. Ne leen bu ñëwee na ngeen fexe ba sama addiya yi mu jot ci. Ndax dellu am réew moom Liban la dëkkoon. Sëñ Tuubaa jóge na ci géej gi ba dem Gànnaar, ba dem Ceyeen, ba ñëw Njaareem, ñu door ko indil hadiya yi Sunna Nabhani yi batale woon.
Ma ne nag loolu Sëñ Tuubaa wax ne saa bu ma geesu gis ci sama gannaaw, kon la ko ko may day mel ni pas-pas moom amoon ci Sëñ Tuubaa ba tax koo jógee réew ak réew.
Waaw. Waaw.
Te mu wóor ba mu demee ko dewaat bu gisoon Sëñ Tuubaa day jébbalu.
Waaw.
Pas-pas booy ba àndee liggéey ba mu liggéey loolaa ko may Sëñ Tuubaa fam ne ci géej gi saaba gi ndax laata ko yun sax di xamal xamul ko Sëñ Bamba ne ci gannaawam.
Ci lu wér, ci lu wér.
Kon day mel ni kon barke ba tey ci barke Sëñ Tuubaa la ko amee waat.
Waaw, ci lu wér.
Te liggéey boobu lépp na xasida yi moo ko may.
Ndeysaan.
Dem na ba tagg Sëñ Tuubaa te mosu koo gis. Bokk na ci la mu wax: man faatahu ahmadul muxtaari min mudarin wa faatahu xaadimul muxtaari maxbuunu. Gisul na ba xay ne ma ko wax. Rasulullahi day ñëw na ba jàll raw nanu. Sëñ Tuubaa fa des koy xoole ba mu raw na perte nga, ñàkk nga. Te ba mu si jël Sëñ Tuubaa ci bët ci zahir. Kon loolu lépp nag kon tag day mel ni xasida yi mu liggéey si yun saasam moo ko maye loola, mooy yóguñ ci daraja joo xam ne xam ne wax daraja yu nekk da koy tudd.
Waaw.
Ci na xasida yi moo ko may. Waaye xasida yooyu nag ba tey ji nag daraja yem làmmoon ma ngi koy làmboo ba tey. Ku ca nekk la muy wax ne maanaam la ab sëriñ da fanaane wird wala muy def ay xalawaat ngir bëgg ci bon, lépp mu ngi ci xasida yi, ci lu nga ci wéet aka fanaanee wird ak lu lépp xasida yi làmboo na lépp.
D'accord. Waaw, ci lu wér.
Ku bëgg leerug Yàlla mu ngi ci xasida yi. Ku bëgg ak ci Yàlla mu ngi ci xasida yi. Loo bëgg lu mën a doon àdduna ak alaxira mu ngi ci xasida yi.
Wallaahi wér na.
Waaye ca kaw na nga di ko jàng ci sellal. Mooy pas-pas rek lal ko.
Waaw.
Su waaye da nga ci amee lépp.
Ok.
Waaye àdduna nag moom waru caa bokk.
Waru caa bokk, déedéet. Mu ngoog.
Àdduna waru caa bokk.
Ok.
قلبي وقلبي بالمجد